Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellusiwaat naa ci fukkeelu pàcc bi ak ñett. Ginnaaw bi ma leen nuyoo, ziyaare leen ak fu ngeen man di nekk, di am mbégte lool teewaat fii ci mujjug nooni Sëriñ Tuubaa yi. Jeexal naa ci mujjug gouverneur général lieutenant Chaudié mi tere woon natt asaka. Kon dañuy ñëw ci jëmm joo xamante ni bii tubaab yi mel na ni moo ci gën a yàgg ak sëriñ bi, muy Martial Henri Merlin. Moom li ma wax ni mel na ni tubaab yi moo ci gën a yàgg ak sëriñ bi. Moom moo doon le directeur des affaires politiques. Moo bind rapport bi nga xamante ni keroog 5 fan ci weeru sattumbar moom mii di Merlin moo ko dawal ca kanam conseil privé ba, moo ko jàng. Ci gàttal rek sàkku ca ni sëñ bi nañ ko génnee yóbbu ko Gabon ba mu fàtte li mu woote, te loolu mu sukkandiku ko ca rapport ba Marius Pierre Leclerc defoon 10 fan ci weeru sulet atum 1885. Moom mi nag di Marcel Henri Merlin mi ngi juddu ci 20 fan ci weeru janvier atum 1860 ca Paris. Moom ci diggante atum 1880 ak 85 ci la dugg ci administration coloniale. Le 18 août 1887 ci la ñu ko nommé ci bureau affaires politiques. Bi mu ñëwee ci la ko le gouverneur Henri Félix de la Motte def maanaam ci la ko nommé directeur des affaires politiques. Nga xamante ni ci ndomb ak tànkam googu ci la binde rapport bi ma leen di wax ni ci la conseil privé bi sukkandiku ba yóbbu sëriñ bi Gabon. Moom nag bi ñu yóbboo sëriñ bi Gabon, yóbbu nañ ko fa. Yàggul Gabon, Waaye bi mu bindee li ñu àttee sëriñ bi, ba ñu yóbbu ko Gabon, mooy ki nga xamante ni bii itam moo ko yóbbuwaat gànnaar, booba gouverneur lay doon. Moo tax ma ni moom ku yàgg ci mbiri sëñ bi la. Moom nag gouverneur bi nga xamante ni bii moom lañ doon wax Ernest Roume, moom la wuutu doon gouverneur ub Sénégal ak AOF sax, maanaam la Chaudié doonoon, moom Merlin mi mujj na doon gouverneur général u AOF ci 15 ci weeru décembre at mi sëriñ bi dem ci yéen, muy 1907, ba ci 9 fan ci weeru mars 1908. Moom nag ku yàgg Sénégal la. Ba mu fi jógee ci poste boobu ci 1908, ci la ko William Merlaud Ponty wuutu. Gannaaw bi la dellu si Sénégal doonaat gouverneur AOF. Moom nag jëfam mel na ni tuddoon naa ko, ndax ki nga xamante ni bii moo doon administrateur u Ndar di commandant ba Leclerc, moom moo daa bind jox Merlin. Merlin bind jox gouverneur. Bi nga xamante ni fexeel nañu sëñ bi ba yóbbu ko ca déwén sa 1896, di at mi nga xamante ni ci lañu atte Samba Laobé Penda, atte bu doy waar boobu. Nee naa leen Merlin yóbbu nañ ko Congo, muy Gabon, def ko ab administrateur principal. Waaye foofu at la fa def, atum 1898 ba ci atum 1899. Digg at moomu secrétaire général lañ ko nommé. Daje na ak sëriñ bi Gabon, def nañu fa at, ñu doog koo nommé commissaire général par intérim, mu dellu si Sénégal. Ci atum 1899, 1899, ci lañu ko fi jëlee yóbbu ko Martinique, mu def fa 2 at, ñu yóbbu ko Guadeloupe, foofa gouverneur la fa doonoon. Waaye bi sëriñ bi ñibbisee rek 1902, maanaam at mi sëriñ bi ñibbisi, mu mel ni waajal nañ ko delloosi ko Sénégal ci weeru octobre 1902, jox ko poste bu kawe Ci gouvernement administration AOF. Biñ ko indee octobre 1902, weer wa ca topp di novembre, ci 11 fan ci la sëriñ bi ñibbisi bàyyi ko ca tukki ba. Bi sëriñ bi ñibbisee, moom mii di Merlin, bi sëriñ bi bàyyi ko Ndakaaru ñëw Ndar, woolu na sëriñ bi en tant que gouverneur. Moom moo doon wax sëriñ bi ne dindi kaala gi. Cheikh Moustapha al Karim wax na ni xisse boobu murit yi waroon nañoo wut day wurus ak xalima wurus ngir bind ko, ndax bi mu jógee ci tukki bi wàcc Ndakaaru, bi mu ñëwee Ndar, gouverneur daf ko woolu moom Merlin. Bi sëriñ bi ñëwee dugg ci bureau bi, dafa kaalawu. Merlin di interprète bi nee ko na dindi kaala gi. Interprète bi di sëñ bi, gouverneur nee na nga dindi sa kaala gi. Sëriñ bi ca teggin ya mu jël barabu sànnikaayam bi teg ko fii ci jëbi, puus kaala gi ba mu dellu ca gannaaw, mu puusaat ko mu dellu si. Gouverneur Merlin di interprète bi ne ko waxuma lii, ne ko ni dindi kaala gi. Interprète bi ni sëñ bi, gouverneur nee na nga dindi sa kaala gi. Sëñ bi ni ko ne ko ma lànk. Baatu ma lànk la sëñ bi jëfandikoo. Keroog la ko notifié ni ko nag léegi mën ngaa dellu sa kër, mën ngaa ñibbi. Sëriñ bi bàyyi koo fa ñëw Sannoosi ci juróomi fani koor ga, nekk fa ba wori, ñëw Mbàkke Kajoor ci ñeenti fani kori wa. Tukkeem boobu mu tukki ba ñëw ci 20 fan ci aw kori Daaru Salaam, te Maam Cheikh Anta ganale ko ngan gu rëy googee. Ci 26 fan ci weeru janvier, doon 27 fan ci aw kori, ci la sëriñ bi ñëw ci barab bii ko borom Daaru Muxti sañcaloon, muy Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbàkke. Fa la sëriñ bi ñëw fekk fa borom daaru ak njaboot gi. Nga xamante ni weer yam fa def diggante janvier ba juin, bu julli jotee borom Daaru Muxti mooy liqaam, sëriñ bi jiite. Aha, noonu ya nag jógaat. Ndax li lay xamal ni ay kalaame ak ay rambaaj moo taxoon ñu jëlaat sëriñ bi yóbbu ko gànnaar. Bi mu ñibbisee ñëw Ndar, bi ko gouverneur wolo ci biroom, ba mu ñëwee daf ko notifié, xamal ko ni ko toppatuñ la dara, mën ngaa ñibbi ci sa njaboot. Kon loolu lu leer la. Waaye naka sëriñ bi ñëw, nit ñi di fàq fenn fu nekk ñu di fa jóge, ba ñu bokkul ci tarixa bi sax ñëw di ko ndokkeel si. Aha, kalaame yi jóg wala kalaame yi jógaat. Loolu ñoo xoon ni seytaane dem ruuxale koog nasaraan bi ni leen jihaad lay fexe fii Soodaan yi, ñooña ñoo jógaat. Ndax La ma lay waxoon ni taal bu Yàlla taal sànni cag matt gën fay ko. Taalub sëriñ bi ñu bëggoon a fay ba tax ñu génn ko yóbbu ko. Léegi nag doon na daay guy tàkk di bërëx bërëxi, réew mi pii tàkk. Loola metti noonu ya nag, ñu jaajuwaat tàmbalee dem ci gouverneur Merlin, yóbbu fa ay kalaame. Merlin dalal na sëñ bi, nee na ko mën ngaa dellu. Bi mu ñëwee ci ak njabootam, kalaame yi jógaat, ku ney bind. Gouverneur Merlin daal di koy woolu ni na sëriñ bi ñëw wuy si ko Ndar. Yebal na fa Ma Abdulo mu ñëw, sëriñ bi gàntal. Mu yónni Mbaaxaan doomi Lat Joor mu ñëw indi convocation, sëriñ bi gàntal. Gouverneur yebal l'administrateur de Thiès, muy commandant of Thiès, mu ñëw, sëriñ bi gàntal. Ku ci ñëw, sëriñ bi dafa lay wax ni la boo demee neel gouverneur, man xawma buur bu dul Yàlla, nguuru sunu borom gi rek moom laa nungu muy buur. Addina bii nag ak poñaxtiitam mii soxlawuma fi lu may fu ma mën a lal sama der bi ngir jaamu Yàlla. Aha, noonu ya daal di jógaat ni gouverneur la ñu waxoon mute, Ahmadou Bamba ma ngay waajal jihaad. Gouverneur tiit lool. Ñi mu yilifoon kenn ku nekk di bind ay télégramme, Ahmadou Bamba nanguwut a génn. Ahmadou Bamba ñi ko wër nanguwuñ ku ñu xamut jige ko. Daaru Manaan gépp ay ngànnaay la. Mi ngi waaj ngir dal ci seen kaw. Jamono jooju commandant bi nekkoon Tiwaawoon, ñu doon ko wax Victor Alice, doonoon nit ku bon, ku bañ lislaam. Moom moo bind ci lettre bu mu bindoon gouverneur ni ko kere bi ma déggee ni Ahmadou Bamba wàcc na ci pooru Ndakaaru bi jël saxaar jëm Ndar, dama am lu ma metti ba sama xol bi di bëgg a génn. Moom moomu nag doon Victor Alice, nga xam ni keroog bi ñu daggee loxob jéeri ak bopp ba, moom la ñu fekk Ngaay Mexe jox ko ko, moo ko yóbbu kees. Aha, moom moomay nag moo daal di jóg ngir ñu fexeel sëriñ bi jël bakkanam. Moo wax gouverneur ni ko yebal nga ku ne ngir mu woy Ahmadou Bamba, mais du la wuy si. Léegi nag dama bëgg nga jox ma ndigal, autorisé ma, ma wut ab détachement ay soldats ñu fekki ko Darul Manaan. Bu ñu demee, bu ñuy soqante ay sox, dana am ñu jaar ci suuf jël bakkanam. Bi gouverneur Merlin jotee lettre ba, ci la ko autorisé, jox ko ndigal ngir mu dem songi Darul Manaan. Ndax fekk na la ko jiitu, yebal na fa agent secret bu ñuy wax Omar Ñang di njàmbur njàmbur. Omar ba mu demee ñëw ni ko neexul ba neexut, waaye gisuma fa ay ngànnaay, amu fa. Dafa bind gouverneur ni ko Cheikh Amadou Bamba dafa xam ni Omar Ñang ci man la jógee, waaye Daarul Manaan ay ngànnaay ya nga fa. Mbokk yi, fi laay yemale fukkeelu pàcc bi ak ñett. Topp leen ma ci fukkeel ba ak ñeent, nu wéel ci noonu Serigne Touba bi di Merlin, ndax moom defe naa ni danañ ci am lu mat ñett wala ñeenti pàcc, ndax digganteem ak sëñ bi dafa yàgg. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm ci ànd gi ngeen ànd ak noonu ci seen chaîne bi. Xanaa di leen ñaax rek ngeen abonné tey partager vidéo yi, loolu dana jàppale chaîne bi. Abonné te vidéo bu nu dugal ngeen tasaare ko. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Amadu Rabbi al-azim hamdan kadir la.